Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Yal na Yàlla defal jàmm. Ñu ngi ñaanal kilifa diine yi, di ñaanal kilifa aada yi, di ñaanal ñu tëdd ci lalu hôpital, yal na Yàlla may jàmm ñu wér. Ñi nekk ci prison yi, ñu ngi ñaan Yàlla na Yàlla jàpp lu ñu génn. Yàlla mi am jàmm te moom jàmm te koy joxe, Yàlla na ko defal fépp ma saawaan baawaan ci barke Serigne Touba. Kon tarkal la ñu indi woon tey tem rek, ni ma koy waxee, ñambaas yàqul sër bu ko doon yëbbal fii mooy sottante xel ak xalaat. Nee naa leen tarkal lu la réer ak loo bëgg a xam ak loo bëgg a gis, ñëwal fii tarkal la ci jeeg bi toog mu wax la ko. Tarkal la, nee naa leen sama page YouTube sottante xel ak xalaat la, leen fa dem di abonné, di déglu samay waxtaan tuwaar fakal la. Ndax ni ma koy waxee, dinaa leen xel puso bu réer la, xale dana ko for, mag dana ko for, tuwaar fakal la. Kon ni waxtaan rek. Waaw, tey nag ñu génn fii, daa am benn thème bu nu indi. Thème bi nag ba tey ni ma koy waxee, ñu laaj gaay yi. Ah, dinaa leen xawma lépp, mënuma lépp, damay wax rek ba pare di déglu nit ñi di ma tontu, di may déglu rek tarkal la. Comme ni ma koy waxee noonu, ñambaas yàqul sër bu ko doon yëbbal. Kon tarkal la, samay fans ak samay xarit, samay àndandoo, dafa am benn ndaw soo xam ne daf maa woo, wax ma benn histoire boo xam ne da koo dal. Man nag ci li ma ko tontu, xaw ma ndax noonu la, xaw ma du noonu. Su ma paree comme fans yi rek, gis naa leen léeg-léeg ci gars yi dañ may di ma tontu ci YouTube bi, di ma bind ak di ma poser ay question. Tey nag bi ma indi mooy ndaw si nee na dafa am benn waajum doon génnal. Ñoom ñaar génn nañ plus de 5 ans wala lu ko ëpp. Nee na waa ji xëy takkul ko, romb ko fa takk jabar. Nee na bi waa ji takkee jabar, moom mu mer lool, toog jàpp ñàmburam. Nee na mu toogee jàpp ñàmburam, nee na waa ji jikki-jikki jaar ci suuf owaat ko, ne ko: "Waaye takk naa jabar, waaye man yow laa bëgg. Waaw, man yow laa bëgg." Waaw, nee na ñoom ñaar ñu commencé àndaat di génn. Ñoom ñaar nee di génn tarkal la, nee di génn te bu ba léegi waa ji takkul ko. Nee na bi ko waa ji toogaatee lu yàgg takkul ko, beneen waay gis ko, yërëm ko, na ko: "Yow de vraiment sa copain bi lim la def metti na ma, ndax bu fekkee ne dafa ànd ak yow pendant 5 ans takku la, bàyyi la fi, tarkal la, dem takk keneen, man loolu daf maa metti, te dëkk koñ bi yëpp xamee woon na yow la doon génnal, mu bàyyi la takk keneen, man dama lay takk." Ndaw si na waa ji: "Ok, man d'accord naa." Waa ji na ko: "Bu fekkee bëgg nga ma, man ma takk la." Mu ne ko: "Bëgg naa la." Waa ji na ko: "Ah, damay laaj, dama lay laaj ndax," ndaw si ma nettali li may wax nii de, "damay laaj ndax dangaa bëgg a sëy wala dangaa bëgg a faj mer?" Nee na mu ne ko: "Damaa bëgg a sëy te Yàlla tax, ndax ànd ak góor mu ngoroog yow pendant 5 at ba dugg 6, xëy bàyyi la takk soxna, metti na, te dootuma xale, mag laa, presque léegi ma am 50 ans te aw ma jëkkër, li metti na ci man." Nee na bi waxee loolu, waa ji yërëm ko, daal di koy daal dina ko naa waxtaan ak say famille tarkal la. Nee na bi ñu waxtaanee ay famille na ko: "Ah, ñun de suñu doom la, mag la, boobu ba léegi mi ngi toog di xaar ki mu yaakaaroon, Yàlla dogal na takkul ko, dem takk jabar." Ah waa, ñu daal di waxtaan ba juboo, ñu may ko waa ji. Dañ ko mayee waa ji, nee na waaju njëkk jëm doon njëkk a génnal oo ko ne ko: "Ah, am nga jëkkër, waaye duma la bàyyi, duma la bàyyi tey, duma la bàyyi soo, duma la bàyyi ëllëg, ndax yow xamoo ku dul man." Avant mu yeggal histoire bi rek, man la ma ko teg, man li ma ko tontu, man dama ne ko: "Yow manka kuukaa yenn katu mbat di dem, ndax jigéen mën na ko taaram mooy sëy, tuwaar fa kàlla, jigéen mën na ko personnalité mooy sëy, tuwaar fa kàlla." Mën na ko: "Yow góor gu génn ak yow pendant 6 ans nga wax, 5 ans ba 6 ans, takkul la, romb la fa, xool la kaka saf ak ko surum le mu ànd ak moom takk ko, yow bala fa." Moo tax chaque jour ma wax ne jigéen ñi dañoo war a yeewuwaat, neen yeewu, parce que nee na leen tarkal la, góor ñi ci ñama ko sañ wax, am na ñoo xam ne dañ nee nax. Am na ci ñoo xam ne nag, na ma koy waxee, fa ndox daan taa démb, ko fa dem fekk fa tepp tepp. Am na ñoo xam ne ñu yërëm jigéen lañ, duñu nax jigéen, duñu toroxal jigéen, waaye am na ci ñoo xam ne dañuy bëgg di foyee jigéen, di leen nax. Te ni ma koy waxee ci góor ñi ci ñama ko sañ a wax, ànduñoo kenn tarkal. Kuñ dagal tooy ngemb laa ngi lay xaar, dañuy ñëw dend ak yow, xas sa morom, wax ci moom lu ñaaw, pare woo ko ndànk téléphone, neexal ko, na ko: "Man yow laa bëgg, yow laa nopp, yow rek ma saf, kee safu ma, ndax gisuma ci moom lu may sumle ba di ma saf, yow rek laa bëgg," tuwaar fa kàll la. Kon nañ leen di bàyyi xel loolu, dañuy nax. Am na ci ñoo xam ne dañuy nax, waaye ñun jigéen ñi suñu xel dafa suufee, ni suñuy wen sëggee noonu la suñuy xel sëggee. Tarkal la, bu ci góor ñëwee toog ak yow rek na la yow laa gën a bëgg na kee, wala yow laa gën a surumle, xoolal li ma naan jeeg bu nu nopp dus ko ko wax, dañ naan ko jàkk, xam na nobees na ko, tarkal la. Waaw, ba ca topp mooy ndaw si bi mu waxee loolu daan ne waa ji da koy woo di ko wax naan ko: "Waaw, foofu nga dugg di fi sëy, Di nga fi génn, di nga fi tas. Waaw, ndax man nga jëkk a xam, man nga mëkk a nanga. Ma ne ko yow mankaawoo kuukaa nga yenu katu mbalit. Yow gon géer gon nag yow presque 5 at takk la romb la fa, keneen ñëw gis la yërëm la tarkal la ba takk la. Te lam ca teg nag mooy lu kenn mëneetu sa wax. Waaye bi li ma yore yëpp juróom benn ñu ànd yëpp tarkal la daf ma daan jabaroo. Maa ngi jéggalu nag ci kàddu gi. Waaw, mu xëy bàyyi ma fa, keneen ñëw gis ma yërëm ma, xoolul la ma waaja daan def lépp takk ma. Waaja ndaw si nee na dafa mel ne ku tayit li mu nekkee moom daal mi ngi ànd ak waaja rek. Ba pare te mi ngi ci sëy, nee na mi ngi ci biir néegu sëy bi di sëy, waaye waaji ba tey mi ngi nekkaat ak waaji. Fu waaji nekk rek mu fekk ko fa. Ba jabari waaji mujj yëg lépp. Bi jabari waaji mujjee yëg lépp, jaar ci suuf lijjanti numéro borom këram, jël fexe ba jël téléphone borom këram, génne numéro ndaw si, woo ndaw si, di wax ak ndaw si. Waxut ak moom nag, ndaw sa nekk ku yeewu, di wax ak moom, di ko wax ne ko, di ko wan ne ko sama benn càmmeñ dalaa gis bëgg la, ma bëgg la koo may. Ndaw si daal moom ci gàttal ki ma woo moom ci gàttal am manka kuukaa la yenu ko mbalit. Ndax yow nooy génnee góor juróom benn at benn takku la, mu xool ko ko saf takku ko, benn góor gis la yërëm la takk la, ngóobatikuwaat jaar ci suuf di àndaat ak waaja la ngoro juróom benn at takku la di génnaat ak moom. Yéen lu ngeen xam ci loolu, yéen tarkal la tarkal la. Man damay laaj sama xalaat, lu ngeen xam ci loolu toir fakal la. Man nag man ci sama xalaat man dama ko ne yow nag feebar nga yor bu bon, yàlla na yàlla musal ci feebaru ñàkk fayda. Ndax nee naa leen jigéen dañoo toll ci jamono joo xam ne jigéen ñu ci baree bare bare xamatuñ ñooy kan, jigéen ñu ci bari xamatuñ seen gëdd, jigéen ñu ci bari xamatuñ seen valeur. Ba tax na góor ñu bari ci ñi ma ko sañ a wax dañ leen di foyee, den riitambala ci côté bi, den riitambala ci côté bi. Jigéen lu mu taaru taaru te amul fulla mook zéro yam, mook zéro yam. Man na ba ma nettalee histoire ba pare di ma teg naan ma xawma fu ma jëm, ma ne ko lo man du ma la wutal solution. Man naar bi man yaay sëñ Saliou séeri maam Seer Mbàkke, man du wutal kenn solution. Parce que xam nga lu tax magum jëmm toog fi nga toog, góor génn ak yow 3 ans, man ci sama gis 5 ans xuma 6 ans nee nga takku la, yàlla dogal keneen jóge fee ñëw def ci yow ñeent ak tranché tarkal la, nga war a toog nag gérer sa sëy, tout jéggalu jaamu yàlla te toog sëy sëb sëy defoo ko, nga génn ngay toppaat ca kawam di génn ak moom naan dañ laa war a wutal solution da nga nekk ci buumu jàmbur. Xanaa sunu borom di la rëbb rek. Man aw ma ci solution ci yow. Lu li ma la mën a wax daal mooy li ma la waxoon bi nga wax ak téléphone. Régleel tee sa sëy bi te bàyyi waaj yi. Bu fekkee nag waa ji nga bëgg nga bàyyi waa ji ngay sëyal te dem wax fexe waa ji, ndax kii moom boo tasee du la takk. Boo doon takk takk la ba mu ànd ak yow juróom benn at dala faa romb na la fa ñukk na yàq bu naqari seeti kaka saf takk ko tarkal la. Yow mu di la riitambale ak di la foyee nga di ko nangu. Nit dafa war a am fulla ak fayda. Fulla ak fayda bu jógee ci nit dara desatu ca tuwaar fa kàll. Loolu laa leen indiloon di ci laaj lu ci seen xalaat. Jigéen bu góor géndal juróom benn at xëy bàyyi ko fa takk beneen jabar, beneen waay jóge fee yëf ya naqari ko lool mu takk ko nekk ak moom, mu jaaraat ci suuf di génnaat ak waaja nga xam ne moo ko guro moo ko ngoro juróom benn at te takk ko, ba jabari waaja yëg ko di ko woo téléphone di ko jaaraat ci suuf. Moom jabari waaja da koo pièce, dafa jaar ci suuf waxtaan ak moom def ko xarit muy dof boo xam ne laaju ko nee na fa foo jëlee sama numéro lu da ko woo rek ku mel ne Ami Jaañ woo ko ne ko dama laa sopp, dama laa gis nga neex ma, fexe boo wax ak moom dama laa bëgg may sama benn càmmeñ te nga ne ci biir néegu see encore kooka ndaw sa jël na càmmeñam mayaat ko ko kooko di génnaat ak moom. Kon ngeen xam ne kon kii est-ce que feebaru? Damay laaj lu ci seen xalaat. Feebar la. Yow ndaw ki muy génnal, jabar yi ki muy génnal, fexe na ba jël numéro am takk ko xarit, jaar ci suuf jël ab càmmeñam may ko ko muy génnaat ak moom te ba tey mi ngi seeg waajee. Kon est-ce que kii feebaru wala tey wala moo ko tey wala tey ko? Yéen waa Sottante Xel ak Xalaat lay laaj tarkalla lu ci seen xalaat. Ah, est-ce que moo ko tey wala bëgg lu bon la wala yàgg def lu bon? Man nag ci sama xalaat I don't know, I don't know what am gën a see. Xaw ma sax lu ma ko war a wax. Damay laaj waa Sottante Xel ak Xalaat lu ngeen ci war a wax rek. Nee naa nag fii mooy Sottante Xel ak Xalaat, damay laaj, xaw ma lépp, mënuma lépp tarkal. Waaw, Dama ciy dolli nag, nee naa leen di leen dem ci sama page YouTube di amoon di abonné te di ko partagé, yi fi di gën a yaatu. Tarkal la ñuy gën di waxtaan rek. Nee naa leen dañuy waxtaan rek, tarkal la dañuy waxtaan rek. Ndax tamit man am naa ci, ndax jigéen laa, am naa ci lu ma naqari lool. Ndax li ma ci metti mooy ki nga xam ne daf laa jël génn ak yéen. Moo paree damay ñëw nag ci góor ñi, dawal leen yërmande ci jigéen ñi tuuti. Li nga xam ne ku ko def sa yaay du la neex, ku ko def sa sœur du la neex, kon bu ko def sœuru jàmbur. Jigéen ji nga jigéen day bëgg léeg-léeg, am na ci ñoo xam ne ñu bëgg-bëgg gu dëgg, nga jël góor jox ko sa xol mu di la foyee, metti na. Yéen góor ñi ngeen baal ma, bàyyi leen jigéen ñi ngeen di foyee nag, tarkal la. Waaw, te xam nga jigéen ñi ndeysaan da ci am ñoo xam ne dañoo naïf. Dangay toog ndeysaan ak góor mu ne la yow laa jox sama xol bi, ni mu koy waxee rek, ni ma koy waxee, fëgg sa dënn bi dóor ko ne la yow laa bëgg, te fekk dalay nax, bëggu la. Ay bu jógee ba dem ca kam nopp ak kam bëgg ak ko saf ak ko riitembale ba jàkkaarloog moom, lu mu defoon ci lu mu waxoon rek dana ko yëg. Xanaa mu ne góor ñi dañoo am ku ñu bëgg, dañoo am ñu ñuy foyee ak ñu ñu bëgg, teg leen nee bëgg leen ba fu nu romb ñoo xam ne dañ leen a bëgg, tarkal. Waaw, waaye ki lay foyee ki la bëgg nag, boo defut war nga ko mën a xam. Waaw, ki lay foyee ak ki la bëgg, boo defut war nga ko mën a xam. Góor ñi dañoo defut, ñun jigéen ñi ñoo waye bi ci ñi ma ko sañ a wax. Ndax góor gu ñëw di la foyee, ah yéen góor ñi yërëm leen jigéen ñi, ni ma koy waxee chaque jour. Góor jigéen joo génnal lu mat 6 at takkoo ko, góor jaar fee ci suuf takku ko, war nga kaa mën a bàyyi ko ko takk mu yor soxnaam te Yàlla tax. Waaye am na loo xam ne tamit boo koy def, xooloo Yàlla, xooloo yonent bi, xooloo ki nga yaakaar. Waaw, parce que lu bon kenn du ko def, lu bon baaxul. Te wallahi azim lu bon képp ku koy def Yàlla ngi lay gis. Te nee naa leen ñetti fanu bàmmeel ko dul xalaat lu la neex defal, tarkal la. Waaw, fii dëkkunu fi, dañ fiy jóg, Yàlla na yeex na, Yàlla na dund ay téeméeri at lu teg, waaye laps de temps kese la, jaar jàll la. Ba tax ku fi nekk sa dund gi jéem cee def lu baax, di wax lu baax, te yéene ñëpp jàmm. Ndax am na doomu aadama yoo xam ne boo leen yéenewul jàmm dañuy am jàmm. Tuwaar fakal la. Waaw, maa ko wax man, am na doomu aadama yoo xam ne boo leen yéenewul jàmm dañuy am jàmm far fos. Na yéen bàyyi naxante bi, góor ñi bàyyi leen jigéen ñi ngeen di nax. Jigéen ñi am leen fulla ak fayda ci seen bopp. Góor mënta génn ak yow 6 at takku la, nga xëy gis keneen takk ka mu saf, ànd ak moom di riitambale. Yow nga manka kuuka yenn ko tumbali di nongi nongi dem ak moom. Waaw, góor ga xool ka ka saf takk ko di riitambale moom, yow mu jëla di play game with you, nga di ko nangu. For what? Waay, damaa bëgg a xam waay. Fulla ak fayda moo gën loo mën a gis ci àdduna. Man maa ko wax, man naar bi, fulla ak fayda moo gën loo mën a gis ci àdduna. Nit noo mën a mel te amoo fulla moo ko zéro yam. Tarkala ni ma koy waxee, ngeen dem ci sama page YouTube, sama soppe yi ak samay xarit di abonné rek ak di ko partagé. Tarkala nit ñi di ko seetaan, am na njariñ. Lii dal jigéen ji maa ngi koy yërëm, di ko ñaanal mu soppeeku moom ci jëm boppam. Bu fekkee tayut li mu nekkee, na dem ci ay mbokkam ñu wutal ko ñaan, parce que am na loo xam ne dama defe ne ñàkk tayef la. Ndax man defe naa man naar bi, man ci sama naan man ci sama jëmi bopp, ci sama côté, bu doon man la mandat yu 6 at takkoo ma, nga ne ma fa ñu ku ne yekk ba na xari, surtout nga dem ba am yenn at yi. Bëy day ànd ak mu royu bëyam, bu ànd ak mu royu bëyam doon dëxin ba cere. Boo demee ba am yenn at yi dangay xam sa bopp. Waaye am na jigéen ñoo xam ne doo xamul seen bopp, ndeysaan, ñu leen di nax rek, ay dof lañ. Góor ñi dañ leen di nax rek, ñu koy nangu. Na ngeen yeewu ci suñu bopp, na ngeen yeewu, na ngeen jóg, il est temps pour ñu yeewu. Fii ku fi yeewootul rek dangaa dof. Waaye nit ñaa ngi waxtaan, ku mel ne man maag samay morom tarkal lañ ngi waxtaan, ñi ngi wax saa bu nu xëyee, ustaas yaa ngi waxtaan, ñëpp a ngi sottante xel ak xalaat, tarkal la di wax, ku ne war nga cee mën a jaare nag yeewu. Waaye bu fekkee dangaa manka kuukaa yenu ko mbalit ba góor jël la, ah di la foyee, di la nax, ah sama xol nag xari na ci torop nag. Man naar bi, man sama xol, man bugguma, damaa yërëm samay mbokku jigéen, bugguma kenn di leen foyee. Yow mi sama càmmeñ, ndaw si bàyyi ko mu toog sëy sëyam, comme takkoo ko, bàyyi ko mu sëy sëyam. Am na loo xam ne ñaaw na, ku ko defoon sa jigéen du la neex, ku ko defoon sa waajur du la neex. Kon bu ko def jigéenu jàmbur, bu ko def waajuru jàmbur, ko war fa kàlla. Tey loolu laa leen indiloon tey thème bi ci waa sottante xel ak xalaat, ngeen wax ci seen xalaat, ndax am na ñoo xam ne ci YouTube bi leen may bind. Kon nag maa ngi leen di déglu, tarkal la, waa sottante xel ak xalaat, maa ngi leen di déglu.
Ngeen wax ci seen xalaat, parce que tuwaar fakal la yi fi daal bi ma ko moom ci boppam moo ma ko expliqué de kim dal, moo ma woo wax ma li ko dal. Man nag aw ma ci saafara, nee naa ko li ma ci xam mooy fulla ak fayda gënub taar, jëlal ci waa ji te toog sëy sa sëy bii. Su fekkee li nga nekkee tey ko nga wax ak say mbokk, ndax li ngay def manka la, ñàkk fulla la, ñàkk fayda la, bari bàkkaar teg ci yokk sa bopp ay bàkkaar, te lu ko fi jot nag ci àdduna bi man dama ko gisul man naar bi. Kon waa sottante xel ak xalaat li laa leen doon may tarkal la, di ko may sama soppe yeeg sama fan si ñi nga xam ne ñoom ñoo ma bëgg di ma safoo tarkal.